Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak xéwal gu naat. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, lépp luñ ci julli, lépp luñ ci jàng ci Alquran, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey dinañ ñëw waxtaan ak yéen ci azakay muurum koor, azakay muurum koor bi nga xamante ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal su ñun. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moo doon dundal sunna boobu. Kon nag war na ci ñun, ki nga xamante ne bokk na ci xeetam, bu dee Yàlla mën loo la ko, mën nga ko, nga di ko def. Mooy azakay muurum koor, ñu koy def ci bu korite desee 3 fan, 2 fan, ba buñ lee suba la korite, ba sax bu ñu waxee ni feeg nit ñi demuñu si bërëbu julleekaay ba ba ñëwaat, bu dee Yàlla mën loo na ko, am nga ko, mën nga ko génnee. Kon nag loolu nag am na ñu koy négliger Sénégal, ñi nga xamante ne duñ ko génneel seeni njaboot. Te kon nag ku nekk nag war na ko génneel njabootam. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Adakay muurum koor boobu ma waxaat ko, sunna la. Adakay muurum koor boobu ma waxaat leen ko, farata la. Kan moo ko farataal su ñun? Faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent Yàlla Muhammad moo ko farataal su ñun, farataal ko ci bépp mag ak xale, góor ak jigéen. Na ko génnee, moo xam itam fa mu ko war a génnee. Moo ko farataal su ñun. Yàlla Muhammad moo ko farataal su ñun. Nga xam ki nga koy jox, nga xam li nga war a joxe itam, lu am solo la. Dafa waxoon ne wala tudfaw illa li faqirin muslimin, duñ ko jox ku dul faqir. Maanaam boo koy jox, na nga ko jox sa miskin. Nit ku ne am na miskinam, nga xool sa miskin nga jox ko ko. Boo ko koy jox nag, luñ koy xayma, yonent Yàlla Muhammad waxoon na ni dëkk bu nekk na xool lu ñu gën a war a mën a dundee wala lu ñu gën a bari dundee. Waaw, na xool foofu lu ñuy dundee. Ñun nag Sénégal fii xam nañ ni ceeb moom la ñuy dundee. Kon ku nekk na xool saaun an kulli nafsin bi saa in nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu wax ko rek directement rek, maanaam ku nekk buy joxe na xool 2 kilo ceeb mu joxe ko. Ginnaaw bu mu ko joxee, bu dee am na njaboot, mu xool ci njabootam ñaata la ko Yàlla dénk, ku nekk mu génneel ko 2 kilo ceeb. Bu dee daf koy xayma ci xaalis, mu xayma ko ci 1000 francs, bopp bu nekk mu génneel ko 1000 francs, wala bopp bu nekk mu génneel ko 2 kilo ceeb. Waaw, na xam ni moo ko war a génneel njabootam, moo ko war a génneel soxnaam. Bu dee sax am na mbindaan buy liggéey ci kër gi, na xam ni ci responsabilité am la nekk, moom moo ko war a génneel loolu. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, wasaxiiru laa maala lahu yaxriju anhu waaliduhu. Xale bi nga xamante ne amul dara, yow way juram, yow yaa ko war a génneel, yow yaa ko war a mun a génneel adakay muurum koor. Am na way jur yu bari Yàlla may na leen seen loxo jot na seen ginnaaw, wante xamuñu sax luy adakay muurum koor. Te dafa nekk lu am solo, nekk lu am solo. Wax naa leen ko, sunna la bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def, te yonent Yàlla Muhammad moo ko farataal si ñun. Kon nag ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, bu dee Yàlla may na la nga mën ko, bu korite desee 3 fan, 2, ba bañ lee suba la korite, ba sax ci bisu korite bi fekk nit ñi demuñu julli ba ñëwaat, xamal ni bu dee yor nga ko, war nga ko mun a def incha Allah. Wa yustahabul fitri fiihi qabla al ghaduwi ila al musalli. Waaw, sopp nañ ci yow nga génnee ko lu njëkk nit ñi di dem ci bërëbu julleekaay ba, nga génnee ko. Tabaarakallahu. Kon Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañ Yàlla nangul lépp ci barke yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.